Simlaay, maa ngi doore.
Tey Lamine ak Jamaïcain ci Gambie dañoo ceeñ affaire bi. Tey ancien gloire amu fi. Lamine ak Jamaïcain ñoo nekk fi ci Gambie.
Bu wér sax.
Mohamed, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di leen wax ne ñu ngi nii Gambie ci stade Independence Stadium bu Bakau, ci stade bu mag bi, lamb ju rëy jooju noonu am fi. Buur Promotion moo ko fi taxawal. Waaw, tey xale yu am solo war fee jongante. Grand combat bi du diggante Double Tyson ak Pape Mbaye buy ke ba école de lutte Mor Fadam. Assane, combat yi am solo war fee taxaw, buur taxawal ko fi tey, muy lamb Sénégambia di drapeau Macky Sall. Tey loo xam ci bis bi ak ñan ak ñan fi war a daje, Lamine?
Waaw, Jamaïcain, nuyu naa la bu baax a baax, di nuyu tamit suñu cameraman bu ñaaw bi mu nekk lu am solo. Kon noo ko jàngatee tey rek Independence Stadium, soo bàyyee xel lambi Gambia fii la sosoo, fii la dekk waatee. Kenn fàtte waat jënk Jine Mouri ak Zos fii la woon, Tase Yaram ak Gora fii la woon, ak yeneen champion yoo xam ne ñu fi woon. Kon tey su fi ñëwaatee ba fi ñëw diggante Double Tyson ak kooku noonu di Pambaay, du yomb. Te season bi lamb yi am ay xew fii bëri na. Ndongo Lo ba Bala jaar na fi, Jërë Mori moo ko tegoon. Barke Dembo Ndiaye rek ala tege na fi diggante Manduwar ak Yaay ay Jame ak yeneen, ak combat royal bi fi la woon diggante Leket ak Xoyantaan ak yeneen combat yoo xam ne mu fi woon. Kon te su fi ñëwaatee diggante Double Tyson ak Pambaay du yomba. Mu nekk lu am solo. Mu andi buur nag moo ñu fi andi tey for the second time, mu andi fi si season bi, andi woon na first event si season bi, waaye nag Q City la ko defee woon. Ne combat yi du yomba.
Muy diggante kan ak kan?
First combat bi Del Teew la bu Xarañ Racing School ak Usine Doole bu Talinding jàppoo. Second combat bi nga am Ambulance bu Tali bu Yundu Mbooloo ak Sa Thiès bu Ama Academy.
Bébé Baliya mu si Ndongo Cissé dina laale ak Arobas bu Baara. Combat bi nag, li nga xam ne Leket ak Xoyantaan laale neen. Xoyantaan moo andi Bébé Baliya, waa Arobas mu si Baara. Ko combat royal bu ndaw, waaw, bu ndaw a ndaw la. Yahou Dia from Sénégal na laale ak kii di Baboy bu Serekunda Gom Serew, muy combat Waaw, combat bu rëy bi, soo bàyyi xel Yahou Dia, lambi Gambia bi mu nekk ñetteeli combat yam.
bu rëy ba, sama combat baa ngi noonu. Ñëw di fi am ndam nag.
Waaw, am na fi ñaari ndam, te ba ñetteeli combat yam na Baboy dina ko freiné wala dina si am ndam, loolu tamit dina am solo. Beneen combat bi, Gale Yoon bu Jëf Jël dina laale ak kii di Nice Boy bu Saako Xam-Xam, muy combat bu doy waar. Ñoom ñaar ñëpp seen first combat bëri door la, muy combat bu am solo. Beneen bi nag muy combat Rofi nag. Rofi nag mooy jàppal ma jàpp.
Waaw, jàppal ma jàpp Rofo.
Waaw.
Wooyu ma waa Dakar, jàppal ma jàpp Rofo. Tey dañ ko gis fi combat Rofo bu rëy fi am.
Ndeysaan.
Waaw,
muy diggante Jengol mu si Abuko Mbooloo ak kooku di Xoyantaan bu Ibo Tambola. Xam naa ne jine no jameke di nga xam ñu si ñaaño ñu lu bëri.
Non, duñu seen morom, bu ñu yàgg ñu dàq la. Lamine, sa place ñàkk nga ko. Wuyu ma, beneen combat bi ci topp ban la?
Waaw, boo nag flag kii di Salam Promotion, seen président.
Waaw.
Président promoteur yi moom moom flag bi. Beneen combat bi mu nekk diggante Bala Junior bu Bala Family ak Modou Anta bu Brikama Mbooloo. Muy combat bu doy waar, xale bu muy dem.
Beneen bi ci topp.
Waaw, muy combat bu doy waar. Beneen combat bi nag nga am diggante, muy combat bu doy waar, diggante Bébé Xarañ bu Jëf Jël Ak Baax Yaay.
ak Baax Yaay. Ak Baax Yaay.
Combat boo xam ne mun na dax si bis bi. Waaw, beneen combat bi muy combat bu doy waar, muy combat spécial bi.
Waaw.
Diggante Mborandu Mara ak Boy Jola bu Jaabang Waaw.
Mbooloo. Daj dëpp gi nag mooy Dugul Tyson ak Pam Mbaye. Fii lañ koy defee. Présenté, yaa ngi gis stade bi Mohamed, tey ma won la gaay. Lamine day ñàkk place am, maa ngi ñëw.
Waaye Deltew bi nag mbër bu ees la, first combat am la. Waaye nag si benn boor bi yëpp c'est first combat la fii Independence Stadium.
Waaw, Deltew moo nekk Xarañ Rasulin. Ñaa a combat ba, arbitre bi soufflé na. Ah, booy Usine Doole daw na jëli ko de, mais sa Deltew fàq na ko. Usine Doole daw na jëli, mais Deltew fàq na ko. Deltew takk na ko. Deltew takk na ko, Deltew daan na ko. Deltew daan na ko jël bu rëy, da ko takk. Doon ko tegal suuf muy tere, mu tourné ko, mu dëj ko. Combat bu gaaw.
Waaye dafa mel ni expérience moo si feeñ. Na da
Waaw, nekk doomu mbër, juddu si bëre, màgg si bëre, yaru si bëre. Mun naa wax sax xaaj si làmb lay ma ngéntee, billaahi.
Foo nekkee doomu mbër, kan mooy sa
Laa ilaaha illa, sama papa dama wax gum trop, naa bàyyi ba si kanam. Am na champion yi nekk fii, xam nañ sama papa.
Mais yaa ngi écurie, ñu gis ne yaa ngi écurie Xarañ Rasulin.
Waaw.
Dugul Tyson di bëre grand combat.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu set wecci, mu bëre daan fii si kàttanu Yàlla.
Ku nekk sa kanam?
Sama kanam, gaa yaa ngi ci kanam. Na gaa yi ñëw ñu bëre, bàyyi naa la ko jënd mairie.
Est-ce que xam nga noo ko daanee?
Laa ilaaha, man du ma xale ci làmb. Dama ko fàqat mu ñëw, ma bëtt ko daw wër ko ndomba. Ba ma ko wëree ndomba, ma laal loxo bi mu tëdd. Maa lay wax loolu.
Bii mooy ñaareelu combat.
Ma ba Afrique.
Ambulance moo Ambulance moo ngem moo ngem lu weex li.
Waaw, ambulance.
Waaw, Sa Thiès tibb na suuf. Sa Thiès bu Banjul sàkku xam-xam. Combat baa ngi ci digg géew bi, Assane.
Lamb day soof, ku nekk ni jël risque. Day jaare fi niil. Koo mën a jël dina si am, day jaare fi niil. Te soo bàyyee second 3 minutes bi, Ambulance bëri na lu mu mun. Waaw. Ko mu nekk loo xam ne doy waar tamit.
Lu am Assane, ñaari mbër yaa ngi bëri, lii moo tax mbapat soof. Bëre door bu doon ay rëjj daan rëjj rëjj rek.
Kurpañ rek.
Kurpañ rek a mën a jeexal lamb yi.
Moo wóor.
Boo bañ a bëree it nga ñam.
Waaw, waaw. Ndeysaan. Mi ngi négocier.
Waa, time bi jeex na, mu ngoog, match nul.
Jeex na, 2 minutes bëriwul.
Match nul. Combat ba jeex na, Mohamed. Match nul lay demee. Bu fekkee kenn amul woonin. Waaw, ndam demul ndam dikkul, lii neexut. Tey nga ñëw ba lambi Gambie fii. Waa Lutte TV gis la, ñu ne ñu ñëw seet lan mooy sa taxawaay ci lamb.
Du gulet nag. Xanaa kay yeneen la gulet ci yéen, waaye du gulet ci ñun. Ñëw nañ fi du benn du ñaar. Donc dañu am ay relation ak fédération bi. De yenn saa yi ñu ne ñu bëgg former ay arbitre ñu ñëw, wala ñu bëgg def administration ñu ñëw, wala ñoom itam bu ñu amee lu ñu soxla ñu ñëw fekk ñu Dakar ñu waxtaane ko.
Donc saa yu ñuy organiser, dinañ ñu invité. Bi dañu ne drapeau chef de l'État Sénégal Macky Sall. Waaw, invité ministre bi ak Alioune Sarr, maanaam dama leen toogal fii. Donc lii du lu gulet de.
Gannaaw buñ kontaanee sa taxawaay, loo lan nga gisee làmbi Gambie?
Waaye làmbi Gambie mi ngi ci yoon, parce que boo fa ñëwoon 3 at ci ginnaaw, organisation bi gënoon naa compliqué lii. Donc ñu ngi avancé, waaye nag des na, parce que ñoom cosaanu ñu bëri dóor, bëri simple la ñuy def. Léegi dañu bëgg a def bëri dóor. Léegi donc il faut que ñu am lu bari loo xam ne dañ koy waxtaanee ci wàllu règlement, ci wàllu yooyu yëpp dañ koy def. Donc mais ñu ngi avancé, ñu ngi avancé, na Yàlla na Yàlla gën a jàppale.
Lan mooy taxawaayu CNG ci mbër yi jógee Sénégal di ñëw di bëri si fii, suñ fi defee naka su dul noonu?
Ah non, bu fi defee naka su dul noonu, nee naa la sànq ci njëlbeen gi, am nañu ay relation yoo xam ne yii lu fi yenn fanaan Dakar. Kon ku am loo xam ne def nga ko te dañ koy tere, ah ñoom itam am nañu règlement, jox nañ leen seen règlement, ñu soppi ko ci anglais, seet naka lañ koy mën a organiser fii. Donc am nañu ay sanctions ñoom itam.
Ki mooy Marcel Mendy, moo nekk ci sport committee, ñu yor wàllu sport bi ci ministère bi.
Waaw, yokkute la rek, di si sant Yàlla bu baax, ndax soo ko seetloo, lii gars yi di jógee Sénégal di ñëw di bëri si fii, bokk na sax su ma yeboo ne lii yokk ñu nit mbaa lii yóbbu tamit suñ bëri ci kanam. Kon rek sant Yàlla la bu baax. Ba pare tam am na lu moo yokk sax si suñ ndaw ñi. Xëy na dina gën a sax yokk jom si ñoom. Ba pare du ñàkk tam xëy na dina am sax lu ñoo jàngee si ñoom, parce que ku jógee Sénégal ñëw fii bëre daan, te yow nga nekk si làmba gi, yow it su dee ne am na loo si nama, yow it war ngaa mun a bugga ne man it bugga naa bés, war ngaa mun a xalaat ne man it tam bés bugga naa dem Sénégal, man it ma bëre dem daan. Kon comme ni ma ko waxee rek si gannaaw, ñiy jógee Sénégal di ñëw di bëre si fii, am na lu moo yokk si suñ ndaw ñi, am na lu moo yokk si suñ bëre. Kon sant Yàlla bu baax.
Bojang, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi laa delloo siyaar.
Waa Lutte TV from Sénégal ñoo lay nuyu.
Maa leen di fay.
Ñu ñoo gisee lambi Gambie ak diggante mag Sénégal?
Well, alhamdulilah rabbi alamin, parce que question boobu noonu ma mun naa ko tontu, parce que man bokk naa ci nga xam ne maa njëkk woon a dugal loolu, loo xam ne damaa jóg fii dem Sénégal di dem lijjante, you know, ay combat di ñëw. Te li tax maa dee jën a jóg fii mooy mbor mun naa jógee fii mu dem bëre Sénégal, Sénégal mbor mun naa ñëw fii mu bëre. Su ko defee, you know, dem ak a ñëw bi nekk benn. Waaye ñu gis ne, you know, loolu mu ngi commencé di am léegi. Kon te loolu war nañ see sant Yàlla bu baax a baax. Yow Jina Mori si nga bokka. Man su ma daan di dem Sénégal, dañ maa laaj: "E père, ana Jine?" Jooñu ko. Kon su boobaa loolu kontaan nañ torop.
Salaamaaleykum Serigne Faye Thiam. Tey nag da nga waaru, Alaaji Jinne Mori ñëw sa kanam di la interview. Tey bu ñuy wax làmbi Gambia, play nga ci rôle bu rëy.
Waaw, ay Jine, maa ngi laa fay, di am kontaan bu baax. Di nuyu tey ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan tey lamba ji fi tey, rawatina ñi seetaan Lutte TV. Di nuyu suma naataango bi nga xam ne tey mooy Thierno Ka, di président bu Lutte Sénégal. Ñëpp xam ko ci Thierno Ka. Mu ñëw tey Gambia fekkale si ñu. Kon loolu dañ cee am kontaante bu mag ak mbégte bu mag a mag a mag a mag, parce que daaw last year waxtu bi it fekkoon na ko fi, this year it fekkee na ko fi. Mu nekk relationship boo xam ne am na ko digganteem ak promoteur bi, am ko ak ñun. Moo tax ba saa yu at bi jotee rek muy drapeau Macky Sall, mu ñëw teew fi. Mu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la, wax dëgg ak neex Yàlla. Waaw. Demeewut noonu. Liñ la wax mooy ne la ne mun nañ laa toppa si ñaari dëkk yi, waaye da ngaa am licence Sénégal. Soo ñëwee Gambia, da ngaa ut licence Gambia. Loolu pour ñu leeral ko bu baax. Du ne soo amee licence Sénégal rek, soo ñëwee Gambia da ngaa bëre, déedéet. Waaw, comme li nga wax noonu, du ne def ñaawteef daw Sénégal rëcc, déedéet. Soo bàyyee xel, ñoom kuy jógee Sénégal di ñëw fii sax, soo fi buggee def dara, su fekkee yaa ngi am contrat, soo ñëwee ñoom dañ la dee won ne la ndax wax nga CNG bu Gambie, suñ nanguwee si ngaa doog a ñëw, suñ nanguwu doo mun a ñëw. Kon mu ngi laa won ne mun nañoo toppante. Soo fi defee naka su dul noonu, mun nañ laa toppi Sénégal, because mun nañoo bind recommendation ñu dem toppi la Sénégal.
Diggante Nice Boy ak Galion.
Ah, Nice Boy toj na, toj na.
Waaw.
Bëre dóor la dul taxaw, Assane.
Waaw, combat bu doy waar. Ñoom ñaar seen first combat la.
Waaw,
Galion musu bëre bëre dóor. Nice Boy musu bëre bëre dóor. Ñoom ñaar lu leen boole bëri na, Jine Mori.
Waaw.
Ñoom ñaar kenn musu a bëre Independence Stadium, kenn musu a bëre bëre dóor. Kon tey ñoom gars yi dañoo def history tey fii. For the first time la, waaw.
For the first time.
Waaw, dafa mel ni Galion lu gars yi sànni nii, sànni Galion moo gën a baax. Waaw, moom day ñëw direct tey sawaji Nice Boy moom day laaw. Waaw.
Galion ngi jam direct yu baax.
Ndeysaan.
Nice Boy xam naa bëre bee ko arrangé.
Waaw.
Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi.
Soo la xoolee ñoom ñaar sax, Nice Boy moo gën a am yaram bi moo Waaw.
Galion moo faree càmmooy. Nice Boy moo faree seen ndeyjoor.
Waaw, Galion mu ngi dóor dóor yu baax.
Waaw, mu ngi dóor dóor yu baax.
Ñoom ñaar dañu xees nag. Waaye dafa mel ni Nice Boy moo ne woon ginnaaw. Galion moo jàkkaarloo ñun. Waaw.
Galion moo jàkkaarloo ñun.
Waaye nag ji la ñoom ñaar ni ñaari mbapat mbapat lañ si bëre.
Waaw.
Waaw, nakaay bëre moo gën xeex bi.
Neexoon nañ de.
Waaw. Waaw, ne sax xam nga mbër.
Ñaari mbër yi.
Xam nga mbër, ji la yaa ma si gën a xam dara, mbër. Sa premier combat bëre dóor, da ngay foog ne affaire yëpp xeex la. Da ngay xeex rek.
Nga xeex bañ nax la. Ndeysaan. Ay, loolu dal na ma, dal na keneen. Li ngay wax dëgg la.
Ndeysaan.
Gis nga.
Waaye ngay dóor de, waaye non. Doomu daanu, doomu daanu, doomu daanu, waaw. Fi la mujjee.
Jàppante nañ.
Jàppante ne.
Waaw, foofu la ñuy mujjee de.
Waaw. Suñ jàppante Waaw, ndeysaan.
Nice Boy mamu na.
Añ na ko, añ na ko, wëlee na.
Añ na ko, waaye Galion bañ na.
Mu bañ.
Nice Boy naax na ñaari loxoom yëpp ci doon.
Waaw, si kaw nag, waaw.
Waaw.
Muy combat bu doy waar. Galion ndaanaan la, Nice Boy ndaanaan la. Te ñoom ñaar ñëpp a solo, ñëpp a solo combat bi. Galion si lu mu jugee neexut. Si dafa la jugee diggante moo boos. Do Nice Boy benn combat la am, benn ndam.
Ah, benn combat la am.
Diggante moom mooy te ñu ne moo ko doole. Mu ngi soog a bëre, mu ngi soog a am bëre dóor tey.
Ah, tey mooy first combat am bëre dóor.
Ndeysaan.
Nice Boy boo ko seetloo daaw si mbapat yi wane na ci boppam.
Waaw, daaw si la wane boppam. Xam nga Nice Boy bi mu dugg si làmb ji bees, mënu doon bëre. Dafa ñëw di tërëx tërëx noonu rek. Waaye topp mbapat yi, topp mbapat yi ba nekk mbër. Daaw si mbapat bi ji, fanaa bu dekkoon ba Banjul, bëri na ba final. Am na benn bu nekkoon Serekunda, bëri na ba final.
Nice Boy nga koy ëñ
Waaw, añ na ko, añ na ko. Mu ngi wañ, bañ na.
Ah, Nice Boy bu forcé lool.
No, Galion ndaanaan, ndaanaan la. Na añ na ko, waaw.
Galion bañ na de, waaye Galion fi ñu la jàkku noonu.
Waaye,
waaw, rokosal moo la ciy génne de.
Waaye kii am na point. Nice Boy am na point. Nice Boy am na point. Am na point. Am na point, am na point. Waaw, non, abi lu xew, lu xew? Li wala arfa lu xew, xanaa naaj la. Waaw, waaw, day naaj, day naaj, day naaj, day naaj. Day naaj. Waaye nag, waaye Nice Boy amoon na point. Waaye mu ngi naaj, day naaj, waaw, day naaj.
Arbitre mu ne bërewaat.
Non.
Lan moo tax li ñaari mbër yu bëre jàpp?
Non, waaye li du yoon. Li du yoon. Kii amoon na point. Nice Boy amoon na point. Lu xew? Lu tax muy gay àggu saako yi, Jine Mori? Su na fi leen jàngi waat.
Ref yi kay man.
Ah, dina arbitre yi waaye suñu ref yi.
Yow ñaari mbër yu jàppante jekku wante nga foofu.
Waaw, kii jekku na, kii jekku na, bàyyi ko ba mu jeex. Non. Waaw. Nice Boy maa doon warning.
Warning lay am.
Nice Boy maa doon warning.
Nice Boy warul bu génn.
Waaye doo la time bi gudd na, 10 minutes la.
Waaw, 10 minutes la. Waaye ñoom ñaar dañoo teel a sonn.
Waaw, waaw, dañ see sonn, man da jaaxal na ma de.
Sa waay biir bi ni muy
Jaaxal na ma, jaaxal na ma. Waaw, day warning. Waaw, fu nekk nii warning bi. Gars yi noo yem nag, 1-1, 1-1 la. Waaw, dama ba ñu ñaar ñeme wonte.
Dóor yi nag dafa yomb.
Amul garde, amul garde. Waaw, doomu daanu, doomu daanu, doomu daanu mën na si am. Gars yi ñu ngi door. Nice ngi door, rokos.
Ku ci wàcc
Rokos, rokos, rokos. Rokos, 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 rokos. Galion mi ngi door. Galion mi ngi door, rokos. Ndeysaan. Non, waaw, boy xeex neen.
Boy xeex nañ, bëri nañ.
Te noonu la, c'est first combat bëre door la, du yomb.
Non, du yomb.
Fa mu mel nii. Ndeysaan. Waaw, jël na ko, Nice Boy jël na ko. Tegal 16 bi. Tegal 16 bi. Nice Boy. Non, Galion ndaanaan la. Waaw, takkaat na ko, ama na takk bi. Non, waaye ba la, waaye lii nii, waaw. Waaw, lu xew, mbay, mbay, lu xew refali bi? Waaye nag dafa gaañu, waaye Nice Boy dafa gaañu. Nice Boy dafa gaañu.
Nice Boy dafa gaañu, loolu.
Nice Boy dafa gaañu, waaw, bi yoon. Bi yoon, arbitre bi wax na dëgg. Nice Boy.
Mais ñoom ñaari yëpp sonn nañ. Boy dox na ci kawam. Nice Boy daa mel ni yàkkamti na combat bi. Nice Boy song na ko, xeex nañ, ñu ngay rokkasante.
Rokos.
Rojante. Ñaari mbër yaa ngi doorante, Assane.
Rokos.
Ñu ngi rokkase.
Rokos nañ ko de.
Assane, rokkas yooyu soo ko ñamoon. Mohamed boo ñamoon kurbañ yooyu.
Lamba ji daal tey daal, lamba ji daal. Képp su dee am na amateur bu ñëwoon seen dóor. Foog naa di nga mën dóor. Ndeysaan, daf fekk expérience, ndeysaan. Waaw, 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 waaw.
Li muy maye dafa bëri. Galion li muy maye nii.
Waaw.
Wóoluwuma ko.
Half time, half time bi, half time.
Half time jeex na.
Te loolu dañ koy aye. Te loolu dañ koy aye.
Waaw.
Di nga jëlal bi yow.
Non, lamb yi may dàq. Ndeysaan. Allez, Baboy.
Dàq na ko.
Yaaw Jaal.
Yaaw Jaal.
Yaaw Jaal.
Yaaw Jaal, Baboy.
Yaaw Jaal, Baboy, ndeysaan.
Yaaw Jaal, Baboy.
Xoolal, xoolal boobu Yaaw Jaal lii bi.
Écarté bi. Écarté bi, Yaaw Jaal. Combat bi,
combat bi, Baboy, Yaaw Jaal day dóor, du mbapat.
Yaaw Jaal, Baboy ba.
Baboy, Baboy, tëj sa garde bi. Baboy, tëj sa garde bi. 2018, 7 avril 2019, yow nga tagaat. Yëpp mu nekk drapeau Macky Sall.
Ci digg géew bi. Wax na leen dëgg nañ war a bëre.
Waaw, bëre gu nag.
Nañ bëre.
Waaw, ref na joxe warning. Soo jël ndox di am warning. Non, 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 non. Non. Waaw, na am warning, na am warning, na am warning. Non, non, bu nga ayee, jar na ko. Jar na ko. Lu mu def nii, day am warning, waaw. Waaw, am na ñaar. Waaw. Léegi fu nekk nii, Baboy am na benn. Yaaw Jaal. Nee na, nee na, lamb ji moo dàq si lamb ji. Léegi fu nekk nii, Baboy ak génne géew gi. Ah, Baboy dina am warning, waaw. Ku nekk am na ñaari warning. Waaw. Waaw, Yaaw Jaal lu mu def ni ko defee. Waaw. Su ko defee lamb ji jeex. Waaw. Waaw. Waaw, mu ngi, Yaaw Jaal Yaaw ngi song.
ngi dox ci kawam.
Yaaw Jaal jël na tànk bi. Waaw. Baboy jël na ko, Yaaw Jaal raxas na. Baboy jël na ko, Yaaw Jaal mi ngi raxas. Baboy su ko songee mu génne. Waaw, su ko poussé mu génne rek, combat bi day jeex. Waaw, su ko poussé mu génne rek. Kabi, kabi. Baboy daan na.
Baboy daan na Yaaw Jaal. Da ko fàq mu def quatre appuis.
Ndeysaan.
Waaw, li war a teewaay moom kenn du ma ko laaj. Damay sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Seck borom ndigal, di ñaan Sénégal yaa fi, di nuyu waa Sénégal gi yëpp. Maa ngi nuyu sama yaay Wara Sarr bu baax, nuyu waa Guédiawaye, sama soxna Bébi, di nuyu population Guédiawaye gi yëpp. Doog a ñëw Gambie, nuyu leen bu baax a baax. Nuyu ñi ma àndal, Loos, sama tooma, Gubi Saare, suma grand frère ñi nga xam ni vraiment ñoo ma doon dalal fi ma nekkoon. Nuyu naa Gambie yëpp yëpp. Nuyu Aïssatou Gambie. Xam nga sama ñëw Gambie depuis 2012 laa fi gëj. Depuis Cheikh Ahmad Tidiane. Mais dafa am loo xam lu bëri dama cee marqué. Chaque jour sama fans club bi ñuy wootee Guy gi. Sa délégation nag, sama rakk di bëre, Pambaay di bëre. Ma ne garaaw naa dem gunge ko. Loolu moo fi ne. Mais ba tey promoteur bi xamul sax dinaa ñëw. Non, non, man lamb du yàqoo ci man. Lamb du yàqoo ci man. Gars yi dañuy wax rek, su ma waree bëre Gambie rek, incha Allah, te bëgg naa ko, dinaa ko def. Waaye nag buñ ñu Guy gi ci moom la waroon bëree, sama supporter yi dégg ne moo yàqoo ci man. Non, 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 du man. Non, neex lamb ambiance dafa neex. Man léegi ma wàcc sax yëngal. Dafa neex. Wóor na Yàlla dafa neex. Man dama am lu ma yëg ci sama yaram bi quoi. Dafa neex. Waaw.
Waaye soo jox avance, di nga bëgg bëre biir Gambie fii ak mbëri Gambie.
Su ma doon fay 150 millions, nañ ma ko wàññil, wàññilaat ma ko, wàññil ma ko, ma bëre Gambie.
Waaw, waaw, baax na, jërëjëf.
Damay neex quoi.
Jërëjëf. Télévision bu nga wax ni, wax dëgg Yàlla, télévision bu es la si man. Waaye diggante dama ko dee xool, programme yi fa dee ñëw, programme yu am solo la, yi jàngale nit la, yu eete nit la. So maa ngi leen a gërëm si loolu noonu, di ñaan rek télévision bi continuer comme yeneen télévision yi ba raw leen. Waaye compétition, aduna compétition la. Tey bési buur la, Buur Promotion. Wax dëgg Yàlla, xam nga rek, nguur bu ñu nekk ni foyewut affaire xale yi. So daf ma tuddee woon drapeau bi, waaye dafa jàppoon ne dafa fekkoon ne man it maa ngi jàppa. Waaye si kattan Yàlla, sun borom dëkk bi nga xam ne daal mooy président Barrow, woo na ma ne fan na ma dañ la tuddee, lépp loo nekk rek bàyyi ko nga dem, because ay ndawi xale, ndawi réew yi ñoo faa daje, te ndawi réew yi ñoom ñoo ko dooleel. Moom tam toogaayam bi pour ñoom la toogal. Lii mooy woon suma tànka bi pour ñëw di sargal Buur Touré, Buur Promotion, wax ko ne rek ne liggéey bu mu nekk, na si continuer rek. Lii mooy liggéey bi nga xam ne daal mooy suñ culture. Lii lañ am. Gambie ak Sénégal bore lañ dee tiitaroo. Lu ñu moom suñ ko bàyyee ñeneen ñoo koo jël. Gis nañ ay tubaab yi di ñëw di sàcc suñ aada wala bugg a jël suñ aada yóbboo dem bénéfice ko. Waaye Gambie ak Sénégal nuñ ko yóbbee léegi-léegi fuñ toll ni bore bi dem na ba Naija, dem na ba boori Cameroon ak yooyu. Waaye nu ko Sénégal ak Gambia fullalee, ñooñu fullaluñ ko noonu.
Alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Tey suma teewaay bi mooy suma boss moom lañ tuddee drapeau bi. So boobu moo tax ñu ñëw pour gunge ko fii nii.
Boo ñëwee fii ba gis làmb ji, lu mel si yow?
Musuma attend làmba su du tey. Macha Allah, neex na torop.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan League TV si jamono bi, di nuyu Jameke, di nuyu Lamine, di la jaajëfal yow Assane Kebe tey bu ko nekkal fii si Gambia pour won ne Jam Promotion si biir Gambia juddu na, pour wone ne am na Baye Mandione taxaw na ak Xoyontaan taxaw na. Léegi date bi rek le noo réglé te Jam on the 14 bii di ñëw in Sénégal mu ngi fa am combat. Su paree si combat bi rek le noo réglé yu des yëpp yeeg yooyu, waaye combat Xoyontaan ak Jameke pour ñëpp xam ko si àddina si. Man président yi Jam Promotion, man maa ne combat bi taxaw na. Di jaajëfal tamit, di wax journaliste si Gambia yëpp nen jàppa si combat bi comme nun dee jàppa si combat yi yëpp. Dinaa rafetlu tey waxtaan bi fii si Gambia tey, di leen wax ne daal xam naa ne between June, July combat bi dina war a taxaw. Baye Mandione ak Xoyontaan dinañ jël si date boobu su neexee Yàlla.
Ndeysaan, li may combat roof, soo déggee roof nag mooy jàpp ma jàpp bi nag nekkul di wato, nekkul dóor bi nag roof la, da ngay jàpp ba pare rafet, arbitre bi mu soog a soufflé. Diggante Jengo la ak kii di Xoyantaan bu kër Ousseynou Dieng. Waaye Jengo nag mu si Abuko Mbooloo, Xoyantaan bu kër Ousseynou Dieng nag mu si, waaw, moom mu si Ebo Town Mbooloo. Muy combat bu doy waar, combat roof la. Waaw, Jengo nag moo ngemboo ngembu, waaw, bu amul lu weex li ak lu xonq li. Waaw, tubéy am tubéy bu ñuul bi. Ah, kootu na, kootu na. Waa Xoyantaan, loolu arbitre wax, lu ref wax, lu arbitre wax, kan moo daan? Kan moo daan? Lu arbitre wax? Ah, nu déglu, déglu arbitre bi. Jengo am na ndam.
Nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Lutte TV ñu ngi ko nuyu, ñu ngi leen di gërëm, di am kontaante ak mbégte lool tey fii nga xam ne mooy stadium bi Bakau. Assane, di la gërëm yow tamit, sa liggéey rafet na si lambi Gambia. Assane, ñun lamb rek lañ am, mooy aada ak cosaan bi nga xam ne dañ ko doon ne suñu ay maam, nekkul luñ jëggaani. Lamb ji fii la juddoo, fii la yoroo, fii la màggee, kon war na fee tekkee. Moo tax ñun ñu bëgg a mbëri Gambia ñu door di amal seen boppa loo xam ne ëllëg nit ñi dinañ xam ne lamba am na njëriñ. Waxtu bi jot na pour ñu jënd ay moto, jënd ay kër, jënd di dawal moto yu seer, di tukki di ñëw. Assane, loolu moo waral BMG pare pour génne xaalis bu bari dugal ko si làmba ji, ñu fay mbëri xaalis bu bari, mbëri mun a jëriñ seen yaay, seen doomi, seen jabari ëllëg.
Waaw, léegi gis tamit tey Buur moom organisé lu rëy li, jàppale nga ko si làmb ji bi ngeen jàppale waat ko. Lan moo dox sa diggante ak Buur?
Waaw, Buur broda la si Ghana, muy njool, ñoom ñëpp benn boor lañ jógee. Ba pare tamit xarit la si Badou Konté, te mooy legal adviser compagnie bi. Man tamit broda la si man. Ba pare am na relationship bu dox ñoomi neen balaa man sax may liggéey ak BMG. Yàlla def ma ñëw di fa liggéey, man it gis naa njëriñi làmba ak doole bi mu am ak jàppale bu mu soxla. Man tamit ma gën a pousse pour mu gis ne dina mën a sotti. Am na yeneen yeneen promoteur yoo xam ne ñëw nañ fa, d'accord nañoo ñoom, waxtaan nañoo ñoom, muy làmb ju mag ju war a ñëw boo xam ne BMG dinañ si dugal seen loxo.
Waaw, nu ngay dégg Ribos ne Jamaïcain nekk doomu réew mi Gambie fii, waaye di liggéey bi Sénégal, moo tëgg diggante Xoyantaan ak kooku noonu di Baye Mandione. BMG ne si dugal seen loxo.
Waaw, incha Allah dugal nañ si suñ loxo. Lu waral loolu rek mooy Xoyantaan juddu réew mi la, te moom mooy roi des arènes Gambia. Su waree bëree ki nga xamante ni dafa war a jógee Sénégal ñëw, muy Baye Mandione, te ñëpp xamee ko si làmba, BMG war nañ see jàppa pour gis ne bés boobu dinañ ànd ak moom nag si lu bëree bëri loo xam ne dina jëriñ làmba ji. Bu soobee Yàlla yonente, lu ko dooree ëllëg si kanam dinañ si liggéey pour gis ne làmba ji dina gën a am njëriñ, mbëri dinañ si gën di jëriñu, nit ñi gën a xam ne làmba ji métier la boo xam ne war naa mën a jëriñ. Waaw, Lutte TV, ngàcce ngalaama, ñëwoon nañ suma office, ñu ngi doon waxtaan ak ñoom. Ba pare ki nga xam ne mooy Jamel Ka, jógee Sénégal waaye juddu Gambia la, yàgg a yëngu nag si làmba, nekk xale bu ndaw. Assane, soo ko xoolee nga gis ne mu ngi jël alalam di ko dugal si làmba, sa yaram dafa daw. Mu ànd ak Lutte TV nag ak yeneen télévision yi Sénégal. Ñu ngi leen di, ñun am nañ mbégte ak kontaante pour gis leen Gambia, pour ñu gis ne ñu ngi jàppale làmba ji, parce que ku dem YouTube di nga mën a seetaan luy xew si làmbi Sénégambie yëpp. Kon ñun am nañ mbégte kontaante Pour pare pour liggéey ak ñoom, pour gis na làmba ji dinañ ko jaay, jaay li nga xam ne mooy aada ak cosaan biñ moom, muy làmbi Gambia. Ba si kanam, Assane.
Balla Junior ak Modou Anta.
Waaw, Balla Junior.
Balla Junior.
Moo ngemb ngemb bu xonq bi.
Balla Junior toj na nen.
Waaw, Balla Junior moo ngemb ngemb xala bleu bi, xam nga xala jaxasoo
tuuti. Balla Junior mooy faree càmmooy.
Waaw.
Modou Anta moo ñu faree ndeyjoor.
Ndeyjoor, ndeysaan.
Modou Anta Brikama la jógee, Balla Junior Serekunda.
Waaw, ndeysaan.
Mu nekk combat bu am solo. Ci Balla Junior mi mu fiy jógee, ci defet la fi jógee.
Yàggut, tey yàggut, matul weer.
Matul weer, waaw.
On the 24th, muy le 24.
Le 24 bi
passé nii si la fi jógee à la promotion. Te mu bëri xale boo xam ne tegal na ñaari ndam si saison bi, Modou Anta jógee Brikama. Jamono ji bokk na suñu téye écurie Brikama bi. Waaw, Balla Junior tamit fu nekk nii ne ko ma sax
Balla Junior door na ko mu daanu.
Balla Junior door na Modou Anta mu
daanu.
Balla Junior door na ko mu daanu.
Balla Junior door na ko mu daanu. Waaye Balla Junior dama waxoon ne combat bi moom mooy sanu tàccom. Moo tax mu andi li, door na ko mu daanu. Mu ngi ne bañ a xàmme si biir combat bi. Ndax day nuroo. Waaw, Bébé Xarañ moo féetewoo càmmoñ, Baax Yaay moo féetewoo ndeyjoor, ngemb bu bleu bi. Waaye combat bi nu na combat bi gaaw.
Waaw, combat bi. Combat baa ngi si digg géew bi.
Waaye ku ci ne xale yi seen taxawaay bi
ku nekk mun naa sàcc sa morom. Waaw, dañoo liggéey nag. Ñoom ñaar yëpp liggéey.
Waaw, taxawaay bi rafet na, jëne mori.
Baax Yaay, Bébé Xarañ.
Gar gar tamit baaxul. Soo jëlee coup mu nga sam problème. Waaw. Bébé Xarañ mi def nii. Day donga daanu. Day donga daanu, day donga daanu.
Waaw, ñu ngay door Bébé Xarañ. Baax Yaay ngi door, Baax Yaay ngi door Bébé Xarañ. Neex.
Ndeysaan.
Jege wante nañ. Buñ xeexee day métti, buñ bëree mu neex. Waaw, buñ xeexee, gis nga. Bébé Xarañ, Bébé Xarañ.
Bébé Xarañ ngi dóor, Bébé Xarañ ngi dóor. Ma doomu daanu, doomu daanu, doomu daanu. Waaw, Baax Yaay door na ko. Ah. Waaw, abi fu bu yàgga.
Waaw, waaw.
Waaw, neex na, xale bëre
nañ, bëre nañ.
Ci ne wax naa la ko, combat bi mën na tax si ko si bis bi.
Baax Yaay, dafa mel ni Bébé Xarañ dafa gis ne jàppante bi moo ko arrangé.
Waaw. Loolu la gis te Baax Yaay kor bi day dóor. Te Baax Yaay, waaw.
Yaay na sóoraale ci suufam parce que Bébé Xarañ
day waaw, mbëri moom Waaw, te day lii naka.
di seet.
Vraiment day mën a teg nengeñ bi, waaye day mën a wàcc. Waaw, te waaw, Baax Yaay mi ngi dóor. Baax Yaay mi ngi dóor, waaye nag, waaw, Bébé Xarañ dafa ko bëgg a génneloo saako yi, dafa ko bëgg a génneloo saako yi. Waaw, pour combat bi jeexee si warning. Beneen, naka, beneen last muy extra time bi. Ku nekk am benn warning, ndeysaan. Waaye métti na, Bébé Xarañ mi ngi dóor dóor dal, Bébé Xarañ mi ngi dóor dóor dal, Bébé Xarañ mi ngi dóor. Bébé Xarañ fu nekk nii, Bébé Xarañ mi ngi dóor dal, Bébé Xarañ fu nekk nii mu ngi dóor. Baax Yaay xam ne ku génne si lamb ji. Waaye mbëgg na ko, loolu bokkut, bokkut. Lamb jeex na, lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na. Lamb ji jeex na, lamb ji jeex na. Loi bi lu mu wax mooy lamb ji day jeex. Loi bi, waaw, su dee xaw ma Gambie nag, waaye loi Sénégal, lamb ji day jeex. Waaw, jamono ji gars yi bëreegum neen, waaw, waaye ga bëreegum neen 9 minutes. Waaw. Tuuti, waaye nag laas dóor mbëkk bi, dafa jox na ko warning. Te su dee warning su kenn ëppale warning rek, waaw, waaye xam naa nag, waaw, su dee jeex na fu nekk nii, kon combat bi day niil. Kon combat bi day niil. Waaw, combat bi day niil, day niil, waaw, day niil. Ndam demut, ndam dikkut, waaw. Combat bi day niil. Ndam demut, ndam dikkut. Ndam day niil. Day niil, waaw, day niil.
Asalaamaaleykum mbokk Lutte TV, ñu ngi ànd ak ko nga xam ne mooy Buur Promotion. Waaw, borom on the seven, Buur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen a fay, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay si biir Gambia.
Waaw, mu mel ni tey yaa woote tey def drapeau Macky Sall, stade bi mel nii tey. Lan mooy secret Buur?
Waaw, noonu secret Buur yëpp mooy bugga lu baax, bugga lu baax pour réew mi, bugga lu baax pour Sénégal mi. Soo léegi nag sooy jéem loolu, dañoo wax rek ne Yàlla na la Yàlla dimbale. Dimbale bi nag mooy yéen seen jàppalaay ak fédération bi ak nguur gi, nguuri Sénégal ak nguuri Gambia. Foog naa ni loolu mooy secret bi. Ndawi Sénégal ak ndawi Gambia ñoo fi teew tey. Soo loolu moo taral bis bi. Buur li mun rek mooy oote, waaye ñi uy si ñoom ñooy gor. Waaw.
Tey dañoo gisoon, bi mooy deuxième fois yaa ngi indi drapeau ko nga xam ne mooy Macky Sall. Waaw, ñu bëri ñu ngi naan Buur mooy ki nga xam ne mooy ambassadeur di dox diggante Sénégal ak Gambia. Lan nga mën a indi ci loolu ci leeral?
Waaw, ambassadeur moom dafa mel ni kenn ku nekk war nga ko mën a nekkal sa bopp. Parce que Pathé ràññewuloo ne kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp ñu ngi dox si loolu. Te kenn ku nekk da nga am sa passeport diplomate. Mooy ne soo demee Sénégal am na nuñ laa accueillir. Su gars yi ñëwee fii tam même chose. Soo kon li ñoo wax mooy kenn ku nekk na jéem, jéem, jéem boo xam ne dina la dimbale ba lépp looy dox mu rafet. Soo demee Sénégal mu mel ni yaa ngi Gambia. Su Sénégalais yi ñëwee fii mu mel ni tamit ñoom ñu ngi Sénégal.
Loolu rafet na, kooku mooy kàddu Buur Solo. Léegi looy wax tey ak lan moo ne sa kanam Buur, ndax événement bi tey fan la lay xaar daal, ndax événement bi tey ni mel car macha Allah, ndax boobu fii la nga yem wala da ngay tëggaat leneen?
Waaw, loolu nag xam nga léegi lamb dafa métti, Pathé. Billahi wallahi taala, su ma la waxee man banaa lamb.
Naa def ana sponsor yi, ay BMG, ana sponsor yi?
Non, sponsor yi moom li ñoo def rek sant leen, gërëm leen, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale leen ba lépp lu ñoo def rek Yàlla dugal ci ndox bu sedd, lu ñoo ut ñu am ko, waaw.
Waaw koy baax na, jërëjëf. Kooku mooy buur, moo woote tey fii tey ci stade bu Bakau, indi combat bu mag waa Lutte TV, waaw.
Sant di leen gërëm.
Sa xarit Lamine ak Jamaïcain.
Waa ñoom kenn du ñoom.
Kenn du ñoom. Ah waa Lutte TV ca kaw ca kanam. Waaw, combat bi, combat bi.
Ay bis sa diggante geneen sa diggante ni ngi lewaatoo si diggante Boy Joola ak Mborane. Lewaatoo bi bar na. Waaw.
Dag naan moo ëpp doole Mborane ci taxawaay. Su ma doon moom damay accélérer combat bi.
Te moom tout la Mborane, Mborane kanam bi néewi na. Waaw, Mborane da koy bëgg amaloo warning. Waaw, dafa bëgg a jox warning moo tax ndeysaan.
Man mbëri loolu dañ ko war a bàyyi xel.
Waaw. Mborane génn saako bi, xeex na ba kay génn saako bi ndeysaan. Boy Joola bul dem, bul dem, Boy Joola bul dem, bul dem, bul dem, bul dem ndeysaan. Combat bi métti na Jine Mori, lamb métti na. Mborane ko fay jar na ko Jine. Mborane am na warning, muy ñaareelu warning nangam. Waaw, am na ñaar, Boy Joola am na benn. Ku nekk ñaar la am. Waaye Mborane moo njëkk a daw am warning, mu amaat beneen warning nii. Waaw, kon tuuti la ndeysaan, kon ñaar ñaar ma si Jine Mori. Waaw, fu nekk nii Mborane nag, Mborane, Boy Joola moo daal lu muy bëri, su ko Boy Joola bëri woon combat bi dina jeex.
Waaw, Boy Joola moom xeex bi dafa gis ne moo ko gën a arrangé, mais.
Takk na ko Mborane, takk na ko Mborane, takk na Boy Joola, takk na ko, wañ na ko mu tëdd. Mborane ndaanaan la, Mborane xale bi dafa mën a bëre, xale bi dafa mën a bëre. Combat bi métti na Jine, combat bi métti na, nañ ma seen diggante, combat bi métti na.
Coach bi xam na, coach bi xam na.
Coach bi dee na, coach bi dee na ndeysaan. Coach bi moom coach bi ñoo Jine Mori, coach bi da dàmbal bi moom jaaxaan, moom mu dëpp, moom dafa dëpp ndeysaan, dafa te métti, yëkkati leen ko waaw.
Yéen a ngi seetaan Lutte TV. Arbitre bi soufflé na diggante Pape Mbaye ak Double Tyson. Double Tyson dox na jëm ci kawam. Indoom bi Pape Mbaye jël na tànk bi, mais Double Tyson a ngi ko doon plaqué, mais Pape Mbaye bañ na. Double Tyson a ngi rokkas. Double Tyson a ngi rokkas, mais Pape Mbaye jàpp na. Pape Mbaye jàpp na. Pape Mbaye jàpp na Double Tyson. Double Tyson a ngi seet fu mu jàpp. Double Tyson a ngi seet fu mu jàpp. Double Tyson a ngi jàpp. Waa Double Tyson plaqué na, mais Pape Mbaye bañ na.
Plaqué bi la bëgg a def te
Plaqué bi kay mbër mum dajal di nga ko dajal.
Te Pape Mbaye dafa naan te ndaanaan la dajal.
Tey ndaanaan la dajal.
Loxo tànk yi da ko dajale ndeysaan.
Ci flanc yi la bëgg a jaar. Pape Mbaye demoon na. Pape Mbaye demoon na.
Mu door ni wóorut.
Double Tyson a ngi door, mais Pape Mbaye dafa jàpp ci ngemb li.
Pape Mbaye naan ngay bëreel. Wàññi sa door.
Double Tyson a ngi door, mais Pape Mbaye jaar na ci ngemb li.
Waaye Pape Mbaye
jàpp na ci ngemb li. Sànq Pape Mbaye jarga noonu na ak moom. Pape Mbaye a ngi bëre.
Waaye ki dafa diis.
Double Tyson a ngi door. Double Tyson a ngi bëre, mais Pape Mbaye a ngi bëre. Combat bi neex na. Combat bi moom ñun ñoo am chance am ko, mais Sénégal bëggoon nañ ko.
Jine.
Waaw, Double Tyson a ngi dugal ay uppercut.
Jine, combat bi ne Pape Mbaye ndaanaan la Jine.
Double Tyson a ngi dox ci kawam, Pape Mbaye indi na. Pape Mbaye nag da koo ragalut. Pape Mbaye ragalu ko de.
Ak li mu capable tey, Pambaay dafay jaaxle parce que du xam fu mu koy jaar.
Pambaay tey dafa ñeme Double Tyson, te Double Tyson
ñeme. Waaye lii bettu na si Pambaay, bettu na si Pambaay. Pambaay, Sénégal ñu muy bëri presque ñëpp na ko bu doole. Waaye da si génn, da si génn. Pambaay mu leen ko xamee. Fu nekk ne ray na combat bi jëlee. Double lu mu fekkoon ak lu mu fekk dafa wutee. Waaw.
Double Tyson, Pambaay.
Waaw.
Non. Double Tyson, Pambaay.
Pambaay moo mun a bëre.
Voilà, xoolal biiri Double Tyson.
Pambaay mun a bëre Jine Mori. Jine. Jine, Jine. Li may foori Double Tyson. Double Tyson def na fooram, def na fooram, waaye daan ko. Jaaxle na fu nekk nii ndeysaan. Double jàpp Pambaay dafa mun a bëre Jine Mori. Ndeysaan. Lutte TV rek a wóor.
Waaw, ñaari mbër yaa ngi liwaatoo.
Dana ko tamit.
Ñu ngi joxante cër nag. Joxante nañ cër.
Waaw. Non, Pambaay ñeme na. Pambaay ñeme na ko, Pambaay ñeme na ko, Pambaay dafa ñeme Double Tyson.
Pambaay ñeme na Double Tyson de.
Pambaay ñeme na ko trop.
Xeex nañ. Pambaay ñeme na Double Tyson, dóor na ko dóor yu métti. Dóor na ko dóor yu métti. Double Tyson beneen plaqué boobu tante na ko ay yoon.
Waaye plaqué bi Double Tyson na xool beneen clé.
Na xool beneen clé, mais Pambaay loolu du ko.
Plaqué bi arrêté, Pambaay nand na plaqué bi.
Donc naa ne kum jàpp ñaari ngembam. Nàcc na. Waaw, waaw, arbitre bi soufflé na. Nee na Double Tyson dem na ardo. Demal ardo. Double Tyson dem na ardo.
Ah, dina lim lamba ji métti na tey. Dina musam.
Double Tyson dem na ardo.
Pambaay mooy gaynde.
Waroon def ay déplacement. Waaw, pour di ko mën a yëngal. Waaw, waaye bu ñu taxawee nii nii rek. Waaw, yaakaaruma ne Double Tyson mën na, man Pambaay mën na ko viddi ci noonu. Bu ko bëggoon a viddi pour mu jeexal, da doon war a mën a bëri def ak moom ay déplacement.
Combat bu rëy la.
Fu nekk nii xam naa léegi tey. Léegi tey refi fuuf. Léegi tey mu fuuf, léegi tey. Waxoon naa ko ci léegi mu fuuf yi ne. Jeex na léegi.
Lamb dàqu ko. Léegi Thierno Ka dina la jot drapeau président Macky Sall. Matar Ba moo fi waroon a teew. Waaye dinañ ko seet. Man maa yow.
Buur.
Waaw.
Père.
Man maa yow ñooy ànd si Matar.
Si Gambie laa ko jël, bi mooy trois fois ma koy jël nag. Xanaa bii nag président instant yi dinaa gis président.
Ñu seet Matar.
Waaw, lamb la woon rek. Moom da doon wuti, may wuti quoi. Tey man la Yàlla may, man bëgguma ko ni sax, bu ma soñoon dama koy daan jël bu leer nañu. Ndax damay daan ñu ko bu doole, ñu ko gën a soxor, ñu ko dàq bëree. Waxoon naa ko signature yi, mu dama lay duma, mënu maa duma. Ku bëre 15 combats nekk doo xale si lamb. Waaw, kon Yàlla su borom moom may na, mais bëgguma ko nii quoi. Yàlla xam na ne neexuma, dama bëggoon daan ko mu leer nañu. Mais tam ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di sant promoteur bi, kii borom baax la. Man jàpp même bu dul lamb, jàpp naa ko te dama ko bàyyi mukk si àdduna, barke Seydina Ahmed. Te dinañ sekk leneen lu dul lamb ak moom.
Lu waral yàggay combat bi?
Ah?
Lu waral yàggay combat bi?
Waaw.
Lu waral yàggay combat bi?
Bi moo bëri. Dama jógee Dakar, gars yi def trois oto ñëw, barke Seydina Ahmed. Maa am fi ay gars yi taxawoon fi ay fans club, gisoo stade bi, gars yi toog. Loge bi soo xoolee maa moom loge bi. Loge fi yëpp maa xam moom. Gars yi taxaw ma. Sama gars yi jógee Dakar, bàyyi seen liggéey, indi seen oto. Sarax fii, bi ma génne si ay sarax, barke Seydina Mohamed, man na 400 wala 300 000. Billahi wallahi, gars yi ñoo ko génne. Waa Gambie fii ñoo ko génne, gars yi. Seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ñoo ko gagné combat bi. Ba waa Banjul, waa saa xam-xam, barke Seydina Mohamed. Di gërëm Pa Melax bu baax a baax a baax, di gërëm waa Banjul bi yëpp yëpp, di gërëm sama benn grand bu baax mooy Thiou, barke Seydina Mohamed. Ba mu fi ñëw depuis 2002 ba léegi, Thiou moo tax, Thiou moo indi Gambie, moo njëkk indi Gambie. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, Thiou.
Waaw, ñu ngi gis ne.
Waaw, Mbaye Tine jógee defet, ñu koy naqarlu, ñu koy naqar, ñu ne muy seen ku ñu àndal day am ndam quoi, mais Yàlla suñu borom mooy dogal noonu. Ñi dañuy am ñuy ñàkk, guy gi dafa bàyyi lu bëri ñëw, barke Seydina Ahmed ak góor gi safara bàyyi lu bëri ñëw. Ñoom Ali Ba, Baye Ali, xam nga sama gars yi ñoom Baye Laat, Alpha, Mbagnick, ba bàyyuñ kenn, gars yëpp su ma limee dama jum, gars yi bàyyuñ kenn, mais Gambie, waa Gambie géré nañ si combat bi 100% fii waa Banjul, barke Seydina Ahmed.
Waaw, ñu gis ne bi ma sa premier combat Gambie, ndax dina gis nga bu beneen combat biir Gambie?
Déggoo mu la, man ba may ñëw fii ñëw ma pour bëre, buur ay yeneen promoteur war nañoo, ma leen fi amu fa adversaire, barke Seydina Ahmed, ma ne amu fa adversaire. Ndax Sénégal mun naan soo tuddee ñaari mbër war nga tudd ñetti mbër di si teg Pambaay. Te dama su ma bëree man amateur yi, Thierno, père Thierno ko xam na si dara. Man stade ku ma tëgg, même supporter yi, amateur yi man la ñu supporter. Amateur yi dëgg ticket yi seer man la ñu supporter. Xam nga la ma nekk xale, kon damay gën a yokk góorgóorlu. Man xale bu ndaw la, barke Seydina, 89 la. Yaa ngi dégg, su ma duggee si làmb, nit ñi bëri, fu ma jaar si yoon ba ma ñëw, police yi, fu ma romb police yi, na ma indil drapeau bi, dinañ may xaalis fi yoon bi, fu ma romb gars yi di ma ñaanal, ma xam ne lii mënul yomb. Faa mu demee nii, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm Pa Melax Mouhamed Soumar, sama ménagère, di gërëm waa Banjul sax xam-xam yëpp, ñoom Sakes, France, Cité Boy Niang, Cité bu ndaw, xam nga, Malick Niang, ñëpp, ñëpp, waa sax xam-xam yëpp, yëpp.
Waaw, fu nekk nii jël nga flag Macky Sall muy seconde édition bi, loolu lu mu def si yow ak tamit ba message nga koy wax?
Ba Naas Boy daanoo, billahi wallahi, moo gën a wàññi sax dose combat bi, Naas Boy.
Booy bu baax boobu ñàkk ñaan, xam ne xale la, lamb moo demee nii.
Lay wax Macky Sall ba bona flag bi?
Bi mooy trois fois ma jël drapeau Macky Sall, barke Seydina Ahmed. 2 at yu Fatick yëpp ñu teg 2 millions maa ko jël. Bi mooy troisième fois bi. Dama am lu wax am solo lu ma wax signature bi. Ma leen Macky Sall biir town la dëkk, man ma dëkk biir town. Si drapeau bi ñu def si côté bi, maag Macky Sall ñu dend. Man leen drapeau bi day dem town. Police yi ba may ñëw si frontière, barke Seydina, ma leen su may ñëw incha Allah, drapeau bi ñu ne soo rombee dañu may xaalis ma kon fu ma romb gars yi def jàmm daal. Xam nga, di sant Père Bour ménager bu baax, kii ko ñàkk ñaan la, billahi wallahi taala ak
pa. Waaye lambi Gambie gis na Yaya Jammeh mu lu dëkk bu yàggul na suñ diyee seen combat ndax di nga bëri moom.
Kooku tapel la, damaa ñëw fii mu tëkk ma ay lamb la mu tëb ma, tapel la mu jëlee beneen avance.
Su bu tegee seen combat di nga jël.
Tapel du jël avance bi, tapel la du ko jël. Man ba may ñëw Gambie, damaa ñëw Gambie pour France ak sa waa sax xamam ku am combat, man ma ñëw pour taxawu la. Est-ce que yaa may dégg? Man loolu laa si jublu woon. Ay promoteur tëgg nañu, buur woo na ma, ma ne ko at fii amu fi adversaire. Ñi fi nekk yëpp maa raw salaam, su ma bëree damaa wàññi, laaj ko, damaa wàññi sama kese, damaa wàcc xool ku ma bëreel. Bàyyi leen ku am combat si promoteur su ma ko yëgee wala sax xamam ku am combat ma sante ñëw. Yaa ngi dégg? Waa Gambie gars yi ne ñun dañoo am ay supporters yoo xam ne dañu doon bëgg bu yàgg te xaw te gis ñu la. Ñun dañoo bëgg nga bëre fii. Ma ne buur, billaahi wala sama kese dama koy xaaj xaajaat ko ñëw bëre. Mais Double Test dama ko wax signature, maa la raw aller ak retour, maa la ko raw. Maa raw Gambie, maa raw fu ñu dem si àdduna, maa la raw si lamb. Li ma bëre ak ay mbër, dama ku dem ay dëkk jàmbur, dama am 6 mois di bëre si dëkk jàmbur. Benn combat bi jaaxal la, déranger ma sax, Yàlla xam na loolu. Sama gars yi ma ne tournoi laa ko jàpp, ma ne lamb ji amul pression. Dama am confiance lamb, damay dugg si àll bi di bëre ay séeréer, di bëre. Yàggul dara, fan yi génn naa dem benn dëkk di bëre benn mbër, dugal sama loxo si ngemb li. Yàlla xam ne fi am ay mankañ, benn pa maara la gars yi woo mu mocc ko. Mu ne ma booy, sooy ñëw si àll bi da nga ngemb, ma ne ko su ma ñëw du ma ngemb. Sama kiiw entraînement kese laay andi rek ñëw bëre si. Mais ñu ay ndaw lañ, fu ñu, li ma waxoon rek, entrepreneur buy liggéey, buy tabax, taamul dëkk bu muy liggéey. Man mbër laa, fu ñu ma woo combat fay ma xaalis, damay bëre. Billaay wala, mais kii moom njëkk a tëgg lamb, te ba ñuy toog di wax am na lu ma wax moom. Borom baax tamit maa ngi si ginnaaw ba léegi, kii dafa am lu mu wax keroog. Billahi wallahi taalaay, su ànd bi neexee, bu ànd bi neexee si moom la, bu yàqoo si moom la, Yàlla xam na loolu. Man jox naa ko sama bopp instant yi, barke Seydina Ahmed. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam nag. Dama
Jërëjëf, jërëjëf.